Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Internetu Feeling Dakar, comme ni ñu koy defee à chaque fois rek. Alors tey ku ñuy dalal, yaakaar naa ni miin ngeen ko suñu plateau, mi Soxna Aïda Saliou, nekk tamit voyante bi nga xamante ni àdduna ñëpp ràññee nañ ko. Ah, duñ sori, dañuy jox rek mu nuyoog mbokk internetu Feeling Dakar, après ñu dëkk ak moom ci waxtaan. Maman, ñu leen di la ziar.
Salaamaaleykum àdduna, jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou. Di nuyu sama buntu ci Serigne Touba Seexul Xaddim, di Serigne Mountakha Bassir, di ko ñaanal yal na Yàlla guddal fanam. Waaye noonu laay duggee suñu buntu ci Serigne Saliou, di Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Waaye noonu laay duggee Tidiane, Xaadr, Laayeen, bàyyiwuma kenn, suñu mbokk chrétien yi, bàyyiwuma kenn. Yal na Yàlla guddal fanu ñëpp, Yàlla def ci réew mi jàmm ak salaam. Waaye tey dañoo am naqar, dañoo am tiis.
Nañ ci ñëw. Alors mi ngi noonu, comme ni ko suñu maman waxee, yaakaar naa ni fu muy dooree nii rek fa la ñuy waxtaanee ak moom. Mu nekkoon Ajaratu Daba Boye mi nga xamante ni dafa génn àdduna démb, mu tuuse àdduna bi yëpp, rawatina yéen ñi nga xamante ni yéen daan bokk liggéey bi. Alors maman, bi nga yëgee nouvelle bi, naka la la dundee?
Waaw, dama xool ne tey su doon maa dem, ni ko sama njaboot di dunde, wala sama mag wala sama rakk, tey loolu laa yëg. Tey demu Daba Boye dafa metti ci sama xol.
Ndeysaan.
Daf ma choqué. Parce que Daba Boye avant tout, bëgg gi moo jiitu. Man dama bëgg Daba Boye.
Ndeysaan.
Man dama ko bëgg.
Yow sa jëm boobu yow.
Man bu doon wër fans, sama fans numéro one mooy Daba Boye.
Mais maman, loolu yombul la, seetkat bu taxaw ne damaa bëgg sama morom.
Barke Serigne Saliou, mu ngi ci dëgg, maa ngi ci fen, man maa koy fekk ji. Mais dama ko bëgg.
Ndeysaan.
Parce que man benn objet rek laa am. Muy dama bëgg murit. Aussi dama bëgg kuy bégal doomu aadama. Te Daba Boye ci carrière am, man mosuma ko seetaan gis mu yàq nit.
Ndeysaan.
Daba Boye ci bégal nit rek nga koy gis. Li mu bégal doomu aadama yi fii ci Sénégal ak àdduna wërngal ak diaspora, Yàlla na ko fekk fi mu tëdd.
Allahumma amin. Alors maman, bi nga yëgee nouvelle bi?
Non, man xaaruma woon loolu. Man dama soke. Parce que yëg naa ko nag, dama xamul woon kan la.
Da nga xamul woon kan la.
Chaque jour maa ngi doon wax ne est-ce que du man. Dama tiitoon ci sama bopp parce que dañ ma wan affaire bi. Biñ ma ko wanee, depuis boobu ba léegi, ku xool Soxna Aïda sax xam ne bari na loo xam ne maa ngi doon dama xaw a am sedd gu nekk ci man, parce que man bi may gis affaire bi, wan na ma ne man ñun ñii di liggéey lii, na am kuñ ci xam ne dañ ko tëral ci ja, te man li may wan.
Maa loolu da nga ko gisoon avant lii?
Waaw, mi ngi ci vidéo yi, def naa ko sans limite vidéo. Vidéo boobu bu ñu seetee, maa ngi sol mël fa bu weex, lu ma mës ta def, def naa ko. Man su ma xëyee gis benn affaire, su ma xëyee damay ñuul kukk.
Maman, yow
vidéo boobu sama vidéo bu ma gën a marqué la. Vidéo boobu après dinaa la ko jox. Nga montage ko ci vidéo bi.
Amul benn problème.
Sans limite ñoo ko def.
Amul.
Maa ngi koy moo vidéo boobu ñu ngi ko montage ak Cabakees. Vidéo boobu ak Ousmane Sonko ak Cabakees lañ ko monté ci sans limite.
Maman, loolu ci ay gént la dëkk wala ci ay seet?
Man lu ma xëy ñu wan ma ko. Su ma xëyee, su ma ko waxee, bés bi ak date bi laa dul xam ban jour la, mais au plus tard, parce que vidéo boobu maa ngi ciy wax naan ñii liggéey lii may liggéey muy seet, dina am ko ci wàññeeku. Mais est-ce que sax du man? Mais sarax bi dinaa ko génne. Waaye na ma ñëpp ñaanal. Waaye ñeneen ñi ci des ñëpp nañu génne saraxu bëy bi xonq bi, ndax man dinaa ko génne. Waaye mun na nekk sax man, waaye maa ngi ñaan Yàlla bu mu doon man.
Kon yow maman, da nga gisoon li nga xamante ni moom moo xew.
Waaw, dama gisoon Ñun seetkatu jigéen ñi day am ku génn. Ku génn àdduna. Waaye sant. Daba ndokk Daba Boye deful ci àdduna, yal na ko Yàlla xari àjjana.
Allahumma amin.
Yal na ko Yàlla jéggal yu njëkkam ak yu mujjam.
Allahumma amin.
Yàlla na rëccu lu mu doon def àdduna.
Amin, amin, amin.
Yàlla na fa am mbégte.
Amin, amin.
Waaye yal na ko Yàlla jéggal. Yal na ko Yàlla yërëm.
Mais maman, yan seere yi nga daa nga ni mën a defal ci moom?
En tant que bu musaan toog di ko seetaan plateau.
Daba Boy.
Waaw.
Mooy kuy liggéey ba pare du xajamal kenn. Man moo ma gën.
Ndeysaan.
Ndax réew mi saa yu nu xëyee gis lu war a tiriki kirikit. Mais moom bokkul, du kirikite.
Doo ko dégg muy wax.
Daba Boy chaque jour moom mi ngi def loo xam ne dana la seetal, dana la bégal.
TikTok bi boo ko gisee dañuy ànd ay image am mu daan café di ree.
Non, kaf kenn du indi image Daba Boy.
Mu mer.
Ay mbokkam tey fi ñu toog, ñu yëg ci seen bopp lu leen metti. Te defu fi luñ koy yóbboo vaar muy sëgg di rus. Wala ay mbokkam di rus, wala ñuy tic ci ak demam. Dalu ko. Kon ku nekk war nga préparer loolu.
Ak maman tamit li nga xamante ni mooy en tant que seetkat yow ak li nga xamante ni Yàlla suñu borom mayoon na ko ba musaan toog moom mi seet ci wàllu télé.
Non, damay xam ne lu mu wax téere la. Damay xam ne mi ngi ki mbir am na lu mu àndal. Te lim àndal naxu ko, mi ngi koy wax. Ndax man li ma àndal naxu ma. Dama leen fi daan wax naan boo leen xoolee seetkat yi, tuuti seetkat dina manqué. Am na samay vidéo, dem leen vaar. Waxi Soxna Aida, chaque jour ma ne leen nay am dégg. Nay am dégg. Dee ma déglu fond. Di xool fi may waxee borom nopp garmi yi. Samay vidéo damay insister ci kàddu yu ñu koy téye. Parce que kenn xamul kañ la ak fan la. Li yóbbu Daba, bàyyiwuma fi.
Ndeysaan.
Bisa ngi ñëw. Dañuy teg samay kàddu. Ndax ki yóbbee kenn rek la. Te man defaluma ko li tax mu bàyyi ma fi. Daba Boy deful li tax mu jële ko fi. Dafa namm ci moom ak jël rek jël ko. Waaye Yàlla bu mu réccu. Yàlla bu mu réccu demam gi dara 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 dara.
Comme ni nga ko waxee nga ne da nga ko daan seetaan ci ay plateau mu mooy mu lay bégal. Alors tey mu dëdd àdduna, maman, yan seede nga mën a def ci moom?
Seede yi ma wax rek. Daba ku baax la. Parce que man xam naa ku baax. Ndax Yàlla dimbali na ko ba am na ñaanu waajuram.
Seede
ay mbokkam, nit tekki na am. Xañ ak mbokkam.
Ndeysaan.
Nit am na ay mbokkam di wóoruñu ko sax ndax diw am na. Waaye Daba Boy boo xoolee seede yi, suñ borom day bàyyi xel ci seede. Te jëf na bàyyi fi. Mais képp ku mu am lanteer rek téye na la.
Ndeysaan.
Boo xoolee Pape Cheikh Diallo. Moo tax ma ne nit ki am sa nit. Dañ ko war di fonk di ko fesal. Ndax foo mës a dégg mu ne Pape Cheikh Diallo yaa ma wane.
Billaay wallaay. Te loolu
nit ku ne am nga kenn koo xam ne sa fond de cœur la. Keroog bi ko sëñ Cissé mu sëñ Babacar di tuddee doom, maa ngi ci biir tudd mi. Daf ko tuddee doom rek. Ma jóg ni ko sëñ Cissé maa ngi doog a bég nag. Xew mi xam naa lii la sama yaram yëgoon ndax Daba Boy dama ko bëgg. Bëggoon naa ko torop nag.
Ndeysaan.
Defoon naa ko nawle torop nag. Amoon naa ci moom cofeel. Cofeel gi nag Yàlla na feeñ ci suñu kanamu borom.
Allahumma amiin.
Maa ngi koy ñaanal nag. Am na lu ma soke trop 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 trop.
Ndeysaan.
Yëg naa déception bu rëy. Parce que xaaruma woon lool ci Daba Boy.
La moo la gën a marqué ci moom, maman?
Mooy vidéo bi mu mujjee def bi mu naan ma xaaral ma naan. Yéen a ngi dee, ñi ngi dee.
Waaw.
Vidéo boobu marqué na ma. Parce que boobu ndox dafa bokk ci borom yëf. Mi ngi naan parce que boobu mi ngi yëg lu ñu yëgut, mi ngi gis lu ñu gisut. Mais mi ngi jël ndox mi te teewul mi ngi forcé di gore. Daba Boy gëj na nekk nag.
Gëj na?
Gëj na nekk.
Gëj na nekk.
Boo koy seetaan xam ni kii dafa gore rek di dem mais nekkul.
Alors macha Allah, mu nekk li nga xamante ne lu doy waar la. Sama maman, xam naa ne xol bi fees na parce que comme ni mu wax ne ndeysaan.
Xam nga Yàlla moo dul tàggu ab jaamam. Te ñun kenn ku nekk rek boo bàyyee njaboot. Ba pare la si gën a metti day jigéen. Te dem yëpp a metti. Mais dem bàyyiwoo kenn sa ginnaaw kuñ la xoolee metti na. Te li mu toog yëpp suñu borom namm na ko ba teral na ko ci li muy def ba jox ko ku ko yor. Kon nga war a xam Daba Boy am naak suñu borom kóllëre. Te ba pare dem na ba marqué ñi mu am lanteel ñëpp, séq na ak ñoom ay relation yu difficile. Te un jour viendra.
Ndeysaan.
Bu ko dalee rek war na ma mën a dal parce que un jour dama koy fekk ji. Du ma mës ne du ma dem, damay dem, un jour viendra.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mais bu ñuy dem Yàlla na nu fekk ci lii mu jóge moom.
Mor boo yoree musuwaar may ko.
Yàlla na ko ci fekk. Mënul ñàkk kay moom ndax.
Ndeysaan.
Xam nga ñii dañuy buñ ne tey.
Ñu ngi jégal bu baax ci xéwal yi nga xamante
Non, mënul ñàkk, parce que tamit ñun ay nit rek lañu. Nit ki lu ñu bokk bokkul yi tamit du ñàkk, ñun mënuñu bañante quoi.
Dëgg la.
Parce que tey ci ñun la daal. Su doon man maa dem nii la ko Daba Boye di dundee, man xam naa loolu.
Ndeysaan.
Xam naa sama moom a gën xol tamit aussi, ndax xol bu rafet la yor.
Ndeysaan.
Maa ngi ñaan rek yàlla na ko sëñ Fallou teeru. Ki mu yaakaar. Waaye yàlla na ko sëñ Touba, yàlla na heure bi daal yàlla na fekk mu nekk ci keppaaru Sëriñ Touba ak Seexul Xaddim ak sëriñ Saliou.
Ci keppaaru.
Ah, ak sëriñ Babacar mi mu yaakaaroon bëgg ko moom it mu doon soppeem. Waaye yàlla na ko fekk ci kanamu yonent bi.
Alors maman.
Yonent bi bëgg na yonent bi torop.
Ndeysaan.
Waaw. Metti na, metti na.
Massa massa maman.
Metti na, neex na. Ndax dee bu ne dañ ko fi gis. Ñée ngi dee ci accident yi. Ñée ngi dee ci ndox yi. Ñii feebar nañ tëdd lu yàgg ba seeni mbokk jeexal, yàlla yóbbu leen. Moom nag dem na ci biir kanamu waajuram yi mu doon sonnee.
Ndeysaan.
Wàccee fa liggéey te man xamaguma lu may tombeel. Moo tax lu waay tombeel ci ngën ak baax rek, danga koy ñaanal mu doon yiw ci moom. Mais daal am naa lu ma métti.
Dëgg la, man xam naa ko. Ndeysaan.
Lu ma métti torop.
Parce que ku ci mel ni Soxna Aida toog bu toogee waxtaan ba tur xewal la, kon am na li nga xamante ni metti na ko di la ko jaale, ah, parce que comme ni nga koy seede yi nga xamante ni def nga ko ci moom yombul. Comme li ma wax sànq rek, nga nekk yéen ñaan ngeen bokk même liggéey bi, alors nga toog ne man kii sama idole dama ko bëggoon aussi ne moom moo la gën. Yaakaar naa ne maman, comme ni nga ko waxee rek, ay waajuram taxaw seedeel ko, te lan ngay ñaax seen ay waajur yi nga xamante ni ñàkk nañ seen doom boobu noonu?
Waa, ñu xam ne Daba Boye du monument la bu nu ko bu nu gaaw fàtte. Waaw, moom monument la. Sénégalais yëpp laay wax tamit. Di wax ne tamit ñi mu amalante woon ñëpp. Sekkoon na ñoom lu yaatu ci kóllëre te mu am ko ñëpp nii ñu ko tey yëgee. Ñu yëgandoo ko nii. Muy ñi yor caméra, ñi yor micro.
Waaw, ñu ñëpp.
Ñiy liggéey, ñun ñi sax.
Billaahi.
Nañu commencé sunu kóllëre ci Daba Boye ci ay mbokkam. Man tey laa fa bëggoon dem, mais woo naa sëñ Cissé mu sëñ Babacar ci suba. Mu ne tey lañ koy yóbbu Touba. Suba lañ koy ñaanal. Waaye daal nañu xam ni xol yëpp Dabaa ngi ci.
Ndeysaan.
Te ba kara ñu koy fekk ji duñ ko fàtte. Moo ko fi def nag.
Moo ko fi liggéey.
Moo ko fi liggéey, waaw.
Alors kon maman, comme ni nga ko waxee rek, yéen ñi nga xamante ni yéen a yor li nga xamante ni mooy wàllu seet, instant yi maman, ban taxawaay ngeen taxawee, parce que àdduna bi léegi jeex na ba pare?
Soxna Aida ci lim nekkoon rek lay nekk, te bu ci jógee dafa faatu ci. Te duma ci mës a jóg. Mooy dinaa fexe ba li may wax askan wi na doon dëgg. Ñiy dajale seeni dërëm di leen ko jox. Nanu xam ne bu ëllëgee dërëm boobu, yow ak ñooñu la, te ci kanamu suñu boroom la. Kon nanu jël liggéey bi jiital ci suñu boroom, xam ne nattu la bu ñu suñu boroom teg. Mu nekk docteur bi li muy liggéeyal yëfam la. Caméraman bi liggéeyam la. Te nit ku nekk ileer bu demee ci waaram wàcc na.
Dëgg la.
Daba Boye yëfi kër maamam la yoroon. Liggéey na ci ba wàcc. Te xam naa ne du bëri ñu ko ne loo ma def, ndax deful kenn dara, man de yëguma ko.
Ndeysaan.
Te dëkk bi dara du umpe. Mais gën a ñaax rek ne bis day am. Dañuy dem. Te bu ñuy dem dañ fiy bàyyi sunu njaboot yëpp singéem. Yow mi dem xam nga fi ngay féete, ndax sunu borom mën na laa yërëm. Waaye ñi nga bàyyi bul xam ban température nga leen di bàyyee.
Dëgg la.
Ndax Daba dem na démb. Mais ba tey ba suba ba ginnaaw suba, Daba du denc ci xol yi.
Alors mi ngi nekk li nga xamante ni yaakaar naa ni Soxna Aida def na ko, mu nekk seede bi nga xamante ni daw na yaram. Alors maman, yaakaar naa ne émission bi di nga ko mën a yeggale, parce que xam naa émission bi fu mu toll ci yow, duñu def lu dul la bàyyi la nga tàggatoo mbokk internet Feeling Dakar yi doon seetaan.
Waaye ñaanal ñëpp yàlla ñu delloo si xol yi. Te tàppe xol yi te gën a am ngëm-ngëm ci li ñu nekk. Te koo dendal booy tàqalikook moom lu bëccëg bi lu bëccëg gi gàtt gàtt gàtt, boo leen di tàggatoo balante leen àq. Ci moment boobu lañ toll. May profité di wax ne nanu waa réew mi ak état bi, gouvernement bi, nanu xool ci yii xew. Bu doon Daba Boye tey kuy politique la, talatu ko. Bu doon ne tey ay mbokkam leader la bu ñu waroon dem sànni ji tey ji carte électeur, taluñu ko.
Dëgg la.
Ndax ñu ngi ci leneen. Ñu xam ne leader bi wóor mooy suñu borom. Ñu dawalaat xol yi. Te jéem a bëgg yàlla, bëgg Seydunaa Muhammad, bëgg mag ñu baax ñi.
Noonu lay tàggatoowee.
Noonu lay
Waaye di ñaanal sama doom, sama xarit, ki nga xam ne fi mu toll ci man, ci sama xol dafa sori. Yàlla rek laa koy seedeel. Muy Wally Ballago Seck.
Ndeysaan.
Yal na Yàlla guddal fanam.
Allahumma amiin.
Yal na ko Yàlla sàmm.
Amiin, amiin.
Yal na ko Yàlla aar.
Allahumma.
Ci barke Yonent.
Ci barke Yonent bi. Jërë ngeen jëf mbokk internet du Feeling Dakar, comme ni ñu koy defee à chaque fois rek, li nga xamante ni dal na suñu kaw ñun ñëpp, muy Daba Boye mi nga xamante ni bàyyeeku na fi démb. Tey nag ñu def tournée di seet ñi nga xamante ni ñoom la daan ñoo xam ne ñoo la bokk ak liggéey bi. Alors tey ñu dajaloon ki nga xamante ni mooy Soxna Aida, mu nekk nit ku baax, parce que toog nit ne moom moo ma gën yombul. Di ko ñaanal moom li nga xamante ni bëgg na ko rek, Soxna Aida, suñu borom defal ko ko ci barke Seydina Mouhamed, ci barke Serigne Saliou mi nga xamante ni moom na yaakaar. Alors aussi tamit Daba Boye, ñu koy ñaanal suñu borom xaare ko àjjana ci barke Seydina Mouhamed. Di jaajëfal Mor, jaayeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.